ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di rafetlu si ànd bu am solo bi ngeen ànd ak ñun si seen YouTube Ahibahi Khadim TV. Ñoo ngi fii si Taïf Mbacké, si noonu ñu nekk fii si bërëb bu sell bi, toogal ak Yaa Ndeye Gueye, di ko nuyu baax a baax. Yaa Ndeye Gueye di ku ne xam na ko taxawaayam si daayira Ahibahi Khadim, mu nekk ñu ràññee lool, mu nekk jëwriñu soxna culture yi. Yaa Ndeye Gueye, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la ziare bi.
Yaa Ndeye Gueye, yan kàddu leer nga ñu mën a indi si tolluwaayu waa culture exactement nii?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziare ñëpp tey baalu àq ci guddi gu tedd gi di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ziare képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci Ahibahi Khadim TV, di ñaan Yàlla suñu Moustapha Mouhamed mu yàgg fi loolu Mbàkke, yàgg ñoo jiite, ñu ànd ak moom liggéey bi lu sore sore, te Yàlla def ko ci lu kawe njortam. Ginnaaw loolu rek, taxawaayu waa éducation ci bis bi mooy comme ni ngeen ko gisee rek, mooy jàng alquranul karim, jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, di def ay askar ci jigéen ñi ak ci góor ñi, di bernde comme ni ñu ko digle ci bis bii rek, te sëñ Moustapha Mouhamed bëggee ko noonu. Ñëpp ànd ak yar ak i teggiin, moo jigéen ñi fi mënti toll, foo waaye mën a nekk rek, waaye éducation ñu ngi fexe ba yóbbu ci yow ay jukki alquranul karim, waaye ñu ngi fexe ba yóbbu ci yow ay xasida ci xasida yu fasanti ko. Xasida gu waaye bëgg rek, soo ko laajee dinañ la ko jox. Xale yi macha Allah jàmbaar lañ trop, ñu ngi wër ci biir nit ñi, ànd ak yar ak teggiin, di yóbbu xasida yi, nit ñi di ko jàng, ñu koy ramasser, di ko jëlaat, boole koy di jël ak lim bi, ndax dañuy soxla rapport bi. Kon ndax lépp rek bëgg am mbégtam sëriñ bi nañ ko bëggee ci bis bu tedd bi, ndax xam nañ ne Sëriñ Tuubaa dafa fonkoon mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu ko daan màggalee, nga xam ne guddi gi mosaan jot, moom daa doon jug di berndeel boppam, di ñi daan jàng mu leen di xëpp ay parfum, di leen berndeel. Noonu ko Sëriñ Moustapha Mouhamed taxawalee fii ci Taïf. Loolu tax ñun waa Ahibahi Khadim it ñu ànd ko ak moom di ko defee na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, na ta'zimuhu bi sunnatin yaquduna li jannatin bi hisdiyaadul minatin li muxlisin muazzami. Noonu yi ñu koy ni mu ko waxee, nañ ko dundal ci sunna, te dundal ko ci sunna day yóbbu nit ki àjjana. Loolu taxit tax na tax di taxaw ci taxawaay bu mel nii. Te it dana dolli ay xéewal ci képp koo xam ne yaa ngi koy def nag ci sell, ndax Sëriñ Moustapha Mouhamed daa bëgg ak sell lool lool. Loolu taxit ñun suñu kémt lay kattan danañ fexe ba lépp sell, lépp lu ñuy def, def ko te Yàlla rek tax, def ko mu ànd ak yar ci teggin, def ko ci taalibe, moo xam ci xasida yi, moo xam ci alquran ji, moo xam ci askar yi ak salaatu ala nabi yi, lépp la nit ñi def. Ñi nga xam ne mënuñoo jàng, ñu ngi yor seen kurus, kurus yi macha Allah doy na. Xale yi ñu ngi séddale kurus yi, ñi mënta jàng di def ay askar, di def salaatu ala nabi, ñi mën a jàng ñu leen a jox ay xasida ñuy jàng, ñi mën a jàng alquran kazalika ñuy jàng alquran. Taxawaay boobu nag nañ ko fas yéene jàppoo ci bëccëg bi, kazalika it noonu lañ ko defee ba guddi ci egg, ànd ko ku tedd ku baax ki, ànd ak yar ki teggin, di ñaan Yàlla mu boole lépp. Asalaamaaleykum.
Maanaam ndax amoo leen benn jafe-jafe si wàllum jàng mi comme ni ngeen ko bëggee woon? Est-ce que mbooloo bi defee nañ ngeen ko noonu?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, daanaka jafe-jafe yi bëriwut. Waaw, ndaxte section yi kenn ku nekk daanaka section yi bari yebal nañ fi ay nit. Biñ dikkee recensé nañ seen tur, daal di leen di organiser ñoom ñëpp, ñu def ko ay points yoo xam ne nii ci la ñuy xale yi di organiser woo, ñi séddale xasida yi, ñi di séddale parfum yi, ñi di séddale kurus yi ak ñi ñuy joxe parfum yi. Moo tax daanaka jafe-jafe bi bëriwut. Ñi nga xam ne dañuy toog di jàng, ñu leen di fekk fañ nekk, di leen jox jukki yi, xale yi di saytu liggéey bi, luñ ci jàng ñu bind ko. Loolu tax daanaka jafewul, ndax kenn ku nekk fa nga mën rek jàppe nga fa. Ñi mën a durus ñi ngi durus, ñi nga xam ne ni dañuy séddale, mën a séddale, ñoom ñi ngi séddale parfum yi, di séddale kurus yi, di séddale xasida yi. Moo tax daanaka jafe-jafe yi bëriwul. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax rek, tey ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek Yàlla nangul ñu ko.
Ban programme tamit ngeen tëral si guddi gi, si njàng mi, maanaam nu ngeen ko séddalee si baas bi?
Waaw, programme bi mooy ni ma la ko waxee rek, xam nga nañ baas bi dafa rëy rëy goo xam ne mënta nekk benn point rek. Moo tax looloo tax programme bi Dañ koy def ay point. Buñ nee ay point nag, mooy ay gaali xasida la ñuy boole ko ak ay ñu koy saytu. Fenn foo xam ne yelloo na ko rek, ñu teg fa gaal, teg fa ay nit ñoo xam ne ñooy saytu liggéey booba, def ko lu mat ñeenti point ba juróomi point ci biir baas bi. Kenn ku nekk wet gu nekk yaa ngi fay saytu. Ci penku bi am na, sow bi am na, ci digg bi am na. Kon fenn fu nekk rek ay nit ña nga fa yor ay xasida di ko séddale. Loolu tax organisation bi moo tax nit ñëpp mën a jot ci xasida yi, ndax comme baax bi duñ toll mënut a nekk fenn foo xam ne ni benn point kese lay doon, ndax bu boobaa liggéey bi day xaw a metti. Waaye organisation bi ñu ko def, ni ñu ko organisé, moo tax liggéey bi daanaka jëfewut, lépp di dox normal.
Est-ce que mën nañoo xayma si njàng mi? Mën nañoo xayma ñaata si suba ak léegi, ñaata ngeen jàng?
Waa, njàng mi bu dee ci maraaxib yi, dañ ko àndu ak góor ñi, jàngoon nañ ci 1111 maraaxib. Waaye ndax boobu bu ñu koy jàng ci suba gi, dañ ko àndu ak góor ñi ak dongay laxasaay yi, ndax ñoom ñoo ko doon saytu. Booba maraaxib rek lañ doon jàng. Biñ demee ba maraaxib ba tàkkusaan, maraaxib yi mat nag, ci lañ commencé alxuraan ji. Yaakaar naa fi mel ni alxuraan ji, boo xoolee bëccëg bi jàng nañ fi lu mat ñetti kaamil, ci point bu nekk benn kaamil. Guddi gi kazalika jëlaguñ rapport yi, waaye alxuraan ji ñu ngi koy jàng. Balaa ñu mën a xam rapport bi nag, dañuy dem ba fajar incha allah. Kazalika xasida it, bala ñuy xam rapport bi dëgg-dëgg, dañuy dem ba fajar, ñu totaliser lépp, la ñu mën a xamee exact nag xasida gu nekk lan lañ ci jàng.
Kàddu soññee ngay def jëmale ko si mbokki internet yi ñuy seetaan. Yan kàddu soññee ngay def jëmale ko si mbokki internet yi ñuy seetaan?
Waaw, soññe bi rek sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla guddi gi ñu ko tàmbalee ci bëccëg bi, def ko ci guddi gi, ñu eggale ko ci ba fajar rek. Di sant Yàlla, di ñaan lépp luñ ci Yàlla luñ ci def rek, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Te soññi jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi, ndax sëñ bi loolu la bëgg. Te guddi gàmm loolu la, jàng xasida la, jàng alxuraan, sikkar. Képp koo xam ne mënoo jàng, nga yor sa kurus toog, bëgguñ fi waxtaan, wala koo xam ne yaa ngi wëreelu wala di def loo xam ne ni bokk yelloo ak bis bi. Liñ ciy soññee daal mooy kenn ku nekk foo nekk rek na ngay def dara daal, moo xam zikrullah la, moo xam salaatu ala nabi goo mën rek na nga ko def ngir dundale ko guddi gi, ndax loolu guddi gi koo xam loolu la laaj, dañ ko war a dundal ba fajar. Te niñ koy war a dundalee mooy jàng xasida, salaatu ala nabi ak bernde. Loolu rek ci la ñuy soññee bu baax a baax, te lépp luñ ci def ñu teg ko ci sunna, ay teg ko ci ni ko sëriñ bi bëggee, te loolu rek mooy sunna. Loolu rek loolu lañ ci la ñu sonne. Te di leen jaajëfal nag, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla suñu site bi dem ba nekk télé, bokk ci télé yi gën a mag ci barke guddi gi. Te lépp lu ngeen ci def yéene di Yàlla nangul leen ko, te Yàlla taxawu leen ci zahir ak ci baatin.
Jërëjëf yaa Ndeye Gueye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal si kàddu yi am solo yi nga yëkkati.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.